أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Seen bokk ci Yàlla Abdoul Ahad Cissé moo desuwaat di fàttaliku wantewaat ak yéen ci suñu dars yi al waxtu wal irshad. Ñoo desuwaat tey. Tey suñu waxtaanu tey nag ci koor lañ ko joyal ak ay ngëneelam ak la ci aju Laylatul qadr ak yooyu, incha Allah ci kàttanu suñu Borom tabaraka wa taala, innahu waliyu zalik wal xaadiru alayhi. Kon ñu jéem a ñëw ci yooyu, indi ci ay leeral. Bokk yi ñu bokk Yàlla, tey dañoo ñëwoon di leen indil lenn ci ay ngëneel ci weeru koor ak ngëneel ci laylatul xadari. Suñu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo farataal ko ci xeet wi, te lépp nekk ay ngëneel ak yiw. Baad auzu billahi min shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquuna ayaman maadudat. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nee na maa farataal ci yéen koor comme na ma ko farataale woon ca xeet wala jiitu woon, mu nekk ay bis yoo xam ne yu limu la. Ayaaman maadudaat mooy ay bis yu limu, maanaam 29 jours ba ci 30 jours. Mu mel ni nag fi ñu toll nii fukki fan yu njëkk yi jàll na. Yonent bi waxoon nañu ay ngëneelam ku ko woor, ñu nekk ci fukki fan yi ci digg bi. Yonent bi waxoon nañu it ay ngëneelam ku ko woor, ak fukki fan yu mujj ya yonent bi it waxoon nañu ay ngëneelam ci ku ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne fukki fan yu njëkk yi ku ko woor am nga yërmande suñ boroom. Kon alhamdulilah bi ñu Yàlla may kattan gu nu woore fukki fan yi ba mu jàll yu njëkk yi. Mu ne fukki fan yi ci digg bi wa awsatuhu maghfira, mu ne yi ci digg bi moom njéggal la. Mu mel ni kon ci yi ci digg bi ci lan toll, Yàlla ñu Yàlla dimbalee ban matal ko, ndax ñu dajee njéggalal suñ boroom loolu. Mu ne yu mujj ya nag moom muy fukk fan yu mujj ya wala juróom-ñeent fan yu mujj ya, mu ne ku ko woor Yàlla goreel na la ci sawara. Lu tax ma ne juróom wala juróom-ñeent fan yu mujj ya? Ndax weer dafay nekk 29, waaye léeg-léeg it dafay nekk 30. Ci gàttal sax weer moom du mat mukk fanweeri fan, weer 29 jours rekk lay doon. Ndax yonent bi dafa mas a toog ak sahabatul kiram, daane ashahru hakaza, daa de boole ñaari loxo muy fukk, mu ne waat suma hakaza, boole waat ñaari loxo muy fukk di 20, mu bank benn baaro moom daan ne suma hakaza muy juróom-ñeent, su fekk see 20 muy 29 de 20 jours, de 29 jours, daal di noppi daan ne tekk. Ashahru hakaza Suma hakaza, daal di bank benn baaraam moom, daal ne suma hakaza, mu nekk 29 jours. Waaye benn waa joo xam ne su sant Mbay wala ku sant Silla rek wala Jaxate wala sant yi demee noonu rek, daal di jekki-jekki rek ne ko: waaw yaa rasulallah, wa in xumma, yaa rasulallah, wa in xumma. Waaye yow yonent bi, su fekkee ne nag lëndëm na nag, niis na, niir na, mu ne ko fakki miloon iddata salasina. Kon kat su boobaa kon ngeen mottali ko 30. Kon loolu dañ ciy déggee ne kon weer 29 jours rek lay doon, du doon 30 mukk. Waaye la ci indi 30 rek mooy bu lëndëmee, te loolu ku teeyut, ku sant Mbay ku teeyut wala ku sant Silla wala ku sant ku Jaxate moo ci indi loolu, ndax moo wa in xumma ja moo ko waral. Su noppi woon comme ni yonent bi noppee rek, kon problème weer jeex takk, kon 29 jours rek fu ñu ko wooree rek daal di wari. Waaye wa in xumma ja moo ci indi lëndëm lëndëm yépp ci nam ak suñ borom tabaraka wa taala, ndax Yàlla moom lépp lu mu nammul rek du am. Kon bokk ñu bokk Yàlla, yal na Yàlla yóbbu ci ñu woor fukki ni ñu woore fukki yu njëkk yi, woore ko yi ci digg bi, yal nañ ko mottali. Yàlla yi yóbbu ñu woor ca fukki yu mujj ya ba mën a dajeeg goreel ci sawara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor fukki yu mujj yi Yàlla goreel la ci sawara. Goreel ci sawara nag ku ko def, sawara amutut ci yow ab cër. Waaye naka ngay xamee ne gore nga ci sawara? Mooy su weeru koor wa jeexee rek la alquran waxoon la'allakum tattaquna joojee, moom ngay taqool ba keroog weer wi ñëwaat. Da ngay ragal Yàlla, ndaxte léeg-léeg yéen ngeen ragal Yàlla. Kon soo wooree weer wi ba mu jeex, ragal Yàlla googu nga ci war a góobee, moom nga war a taqool ba weer wi fekkaat la fii, nga defaat ko noonu ba keroog ngay wujji sa boroom. Kon danga ciy dégg ne képp koo xam ne woor nga weeru koor ba mu jeex waaye ragaloo Yàlla, nga delluwaat ca sa jikko ja, delluwaat ca na nga meloon, yaa ngay def lu la neex, na nga xam ne yow ragal laalakum tattaquna jooju bokkoo ca. Waaye na nga xam ne bokkoo ci ñi ñu goreel ci sawara, ndax kuñ goreel ci sawara duutoo mën a def lu bon. Wallahu taala alam. Bokk ñu bokk Yàlla, ba tey ci ngëneelu weeru koor, jële nañ ci Abi Hurayra, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: isa daqala ramadanu futihat abwaabul jannati wa xuliqat abwaabul jahannama wa sulsilati shayatinu, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati lil Muslim wa sufidati shayatinu. Bokk ñi bokk Yàlla, jële nañ ci Abi Hurayra, muy saxaaba bu tedd bu mag boobu solo hadis yu bari ci yonent bi. Jële nañ ci moom, mu jële ci yonent bi, mu ne su weeru koor duggee, Yàlla day ubbi bunti àjjana yépp yi nga xam ne mooy juróom-ñett, tëj bunti sawara yépp nga xam ne mooy juróom-ñaar. Wa sulsulati shayatin, su ko defee Yàlla daal di tënk jëng seytaane yi. Nee na hadis bi nag muttafaqun alayhi la, mboolem solokati hadis yi ñoo ci dëppoo, ñëpp indi nañ ko, muttafaqun alayhi. Waaye boo demee ci beneen riwaaya boo xam ne Muslim moo ko solo moom, wa sufidati shayatinu la wax, waxut sulsilati waaye sufidati la wax. Moo tax mu indil la ñaar yépp. Sulsila nag mooy firi alqaydu, maanaam jéng, maanaam tënk, jatang. Boo amee saw fas jatang ko wala nga tënk ko, loolu la ñuy wax sulsila wala sufidati shayatin wala sulsilati shayatin, mooy firi jéng wala tënk. Kon bokk ñu bokk Yàlla, kon bu weeru koor tabbee dañ ciy dégg ne kon bu weeru koor tabbee lépp lu waay dafa ci safaan rek, na nga xam ne da ngaa topp sa bakkan, waaye seytaane bu la ciy dimbale moom amut, ndax seytaane yi Yàlla tënk na leen.
Ba tey jële nañ ci benn riwaaya li Tirmizi ak Ibnu Maaja wa xeyruhuma, ak ñeneen ñaar ñu du moom, ak ñeneen ñoo xamante ne bi du ñoom ñaar ñi di Tirmizi ak Maaja, Ibnu Maaja. Mu ne isa kaana awwalu laylatin min shahr ramadana sufidati shayatinu wa maradatul jinni wa xuliqat abwaabu naari falam yuftax minha baabun wa futihat abwaabul jannati falam yuxliq minha baabun wa yunaadi munaadin yaa baaxiya alxayri aqbil wa yaa baaxiya alshari aqsir walillahi utqaun min annaari wa zalika kullu laylatin. Jële nañ ci Tirmisi mu solo hadis bi ak Ibnu Maaja. Mu ne isa kaana awwala laylatin min shahr ramadan, nee na guddi gu njëkk ci guddi gu weeru koor, Yàlla day jéng sufidati shayatinu, Yàlla day jéng seytaane yépp. Wa maridatul jinn, ñu tënk jinn yi, jinn yi nga xam ne dañuy yàq, ñoom ñëpp Yàlla da leen di jéng, ñoom it tënk leen. Wa xuliqat abwaabu naar, Yàlla daal di tëj mboolem bunti sawara yi. Falam yuftax minha baabun, Yàlla du ci ubbi benn bunt, Yàlla du ko ubbi ci bunti sawara yi feeg weeru koor wi jeexul. Wa futtihat abwaabul jannati, Yàlla ubbi mboolem bunti àjjana yi. Falam yuxlix minha baabun, Yàlla du ci tëj benn bunt feeg weeru koor wi jeexut. Wa yunaadi munaadin, nga dégg aji woote ji woote naan yaa baaxiyal xayri aqbir, hee yow mi nga xam ne da ngay sàkku aw yiiw, jege sil, ñëwal ma sottile ko ba nga doy, ndax man awma lu dul aw yiiw man Yàlla. Waaye wa yaa baaxiya sharri aqsir, e yow mi nga xam ne lu bon rek nga bëgg, lu bon rek ngay sàkku, na nga xam ne weer wi lu bon amu ci, ca man Yàlla it awma lu bon, kon gàttañ lu bul ñëw. Mu ne walillaahi utaqaun min annaar wa zalika kulla laylatin, wa zalika kulla laylatin. Mu ne maanaam guddi gu jot ci weeru koor Yàlla dana goreel ay nit ci sawara. Guddi gu jot gu ne ci weeru koor Yàlla dana goreel ay nit ci sawara. Kon hadis bi danga ciy dégg ne képp koo xam ne woor nga weeru koor wi na nga ko war a woore mu jeex, nga continuer ko noonu ba weeru koor wa dellusiwaat, yow Yàlla ubbil na la say bunti àjjana yépp te duutul tëju ci yow ba benn mukk. Waaye képp koo xam ne nag weeru koor wa dafa jàll rek nga delluwaat ci la nga nekkoon, na nga xam ne Yàlla tëjal na la say bunti àjjana, ubbilaat la say bunti sawara. Wal iyaasu billah, Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon bokk yi ñu bokk Yàlla, weeru koor dafa mel ni salle d'examen la. Dañ lay dugal ci salle bi di lay defal examen, nga war a góorgóorlu ba at mi. Na ngay xamee nag ne at mi nga mooy su weeru koor wu jeexee duutoo def dara lu naqari suñ boroom, waaye lu neex Yàlla rekk ci ngay xëy, ci ngay gont, ci ngay fanaan, ci ngay yendu, ci ngay beelu. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Sax ci ay ndigalam, moytu ay tereem, ba lépp lu Yàlla digle rek ñu mën caa nekk. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu, mu ne ane nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, muttafaqun alayhi. Jële nañ ci Abi Hurayra, mu jële ci yonent bi mu ne képp koo xam ne woor nga weeru koor te fekk booba yaa ngi aji gëm Yàlla tey rafetal, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar, boolem bàkkaar boo mas a jiital rek Yàlla jéggal na la ko. Nee na hadis bi nag muttafaqun alayhi, ñëpp ñoo ci dëppoo. Boo déggee mu ne la imaanan waxtisaaban tasdiqan bi wa'dillahi bi sawaabi alayhi wa talaban lil ajar laa li qasdin axara min riyahin wa nahwihi. Boo déggee mu ne la imaanan waxtisaaban, waxtisaaban liñ ci jublu mooy rek nga dëggal Te rafetal dëggal li Yàlla dige ci yool, nga dëggal ko te rafetal jëf ji te di ko sàkku, nga jublu ci rek nag jëmmi Yàlla, bañ cee boole daray njistal, sellal ko bam sell, mooy tax nga am njëgal googu. Ba tey jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci hadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Abi Hurayra moo ko solo. Ba tey yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullu amali ibni aadama yudaafu, kullu amali ibni aadama yudaafu al asanatu bi asri amsaliha ila sab'amiati difin. Qaala allahu azza wa jalla ila sawma fa innahu lii wa ana ajzi bi, yadau shahwatahu wa taamahu min ajli. Lisaa'imi farxataani, farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaayi rabbihi, wala xuluufu fiihi atyabu inda Allahi min reyil misk. Muttafaqun alayhi min hadisi Abi Hurayra radiallahu taala anhu. Jëlee nañ ci Abi Hurayra mu ne yonente sallallahu alayhi wasallam nee na: kullu amali ibni aadama yudaafu, mboolem jëfi doom aadama yi dañ koy ful, al asanatu bi asari amsaliha ila sab'imiati difin. Soo defee doom aadama su defee benn bu baax, Yàlla ful ko ba muy 10 ba ci 700 ful. Waaye nag Yàlla moom wax ci hadisul qudsi na illa sawmu, illa sawma, qaala allahu azza wa jalla illa sawma, ba mu des koor, fa innahu, na ko moom koor lii ñeel na ma, wa ana ajizi bi, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Lu tax Yàlla wax ne koor ñeel na ma, maa koy fayal sama bopp? Bépp jëf bu man di doon, moo xam julli la, moo xam nata zakara, moo xam aj Màkka la, moo xam jëf ju rafet la, lu man di doon, Yàlla mën na yebal malaaka mu fay la ko, wala mu yebal ab yonente mu fay la ko, wala mu yebal ab waliyu mu fay la ko, wala mu yebal sax keneen doom joo xam ne Yàlla moo ko gërëm, ay waajuram gërëm nañ ko, Yàlla gërëm ko, mu fay la ko, Yàlla tere la ko ak nu mu ko soobee moom suñ borom. Waaye nag nee na ba mu des koor, koor moom maa ko moom, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Loolu lan la demee? Maa koy fayal sama bopp mooy lan? Mooy jëmmam ji la la koy fayee, jëmmam ji moom la la koy fayee. Xam nga dugg àjjana neex na lool, waaye dugg àjjana ba noppi gis Yàlla nag moo ko dàq. Gis Yàlla moo dàq àjjana. Am na ñoo xam ne danañ dugg àjjana waaye duñ gis Yàlla, waaye am na ñoo xam ne nag dañuy dugg àjjana ba noppi gis Yàlla. Ni ngay dégg hadis bi nag mooy man Yàlla maa koy fayal sama bopp, mooy man Yàlla dama lay fayee sama jëmm, mooy nga gis ma jàkkaarloo man te duutuma la faddu benn fraction seconde, duutuma la ko faddu. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Loolu moom aarif yi xam nañ ci dara. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax mu ne fi innahu lii, maa ko moom, waa naa ajisi bi, maa koy fay, kenn du ma fa wuutu, du ma ko fayal, waaye man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Wax na ne ëllëg yawmal qiyaamatul akbar, bu nit ñi duggee àjjana, ña nga xam ne seeni daraja àgg na foofu, Yàlla danaan demal waxal ma sama jaam ñi ne leen maa ngi ñëw jox leen lu dàq àjjana. Su ko defee jaam ñi ne waaye ma yow Yàlla, ndax am na lu dàq àjjana? Su ko defee Yàlla jekki-jekki na jameej, ñu jàkkaarloog suñ borom tabaraka wa taala, jëmmam ju tedd ju sell ju rafet ja ju taari ju, ñoom ñëpp dañuy daal di seey jeex ci jëmmi Yàlla ji ba dara duut fa nekk, jëmmi suñ borom ji rekk nekk fa. Loolu moo dàq àjjana de, seey ci jëmmi Yàlla ji jeex ca takk ba yow duutoo nekk, Yàlla rekk nekk fa. Loolu moo dàq àjjana fuuf, du moroomam àjjana. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla xamal, Yàlla nañu Yàlla xamal boppam, Yàlla nañu Yàlla may boppam. Mu ne fa innahu lii wa ana ajzi bi, maa koy fayal sama bopp de. Mu mel ne dañ na ko lu tax nga di ko fayal sa bopp? Mu ne yadoo shahwatahu, moom day dafa bay bànneexam, bànneexu bakkanam ngir man. Wa taamuhu min ajli, dafa bay bànneexu boppam, Bay lekk bay naan min ajli ngir sama jëmm rek, ngir man rek, moo tax maa koy fayal sama bopp. Mu ne li saa imi farataani, yonent bi salaa salaam nee na ki woor day am na ñaari mbégte. Farhatun indal fitri, maanaam indi fitrihi, bu wooree ba war a dog ci ngoon gi day kontaan, waaye bu wooree ba weer wi jeex mu war a dogit, mu war a wori day kontaan. Ak ban? Wa farhatun inda liqaahi rabbihi, ak waxtu wi nga xam ne ma ngay dajeeg suñ boroom, muy waxtu wa ko Yàlla di fay jëmmam ji, muy gis Yàlla jeex takk ci jëmmam ja ba duutu fa nekk. Loolu it mbégte lay doon ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba tey Yàlla mooy wax ci hadiisul qudsi de, wala waaye yonent bee ñu koy nettali, mu ne wala xaluufu, giñ naa ne xetu gémmiñ ak ki woor fii, maanaam xetu gémmiñ ak ki nga xam ne dafa woor ba ngoon gémmiñ gi génne xet gu naqari. Yàlla nee na atyabu inda Allahi min rihil misk, nee na moo yonent bi nee na moo gën a teey xet ak misk zafaraan, misk parfum bu neex boobu ni muy xeeñ mu neex lépp. Yàlla nee na gémmiñ ak ki woor ba ngoon xet gi muy génne moo ma gën a neex xetu misk. Ah bokk yi, bokk Yàlla, kon koor am na solo, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu ne ki woor ba ngoon xetam googu di génne lu naqari, nee na la muy xeeñ la muy naqari naqari ci keneen, man Yàlla moo gën a neex xetu misk. Muttafaqun alayhi min hadis Abi Hurayrata. Nee na hadis bii nag ñépp ci dëppoo, mi ngi bokk ci hadis yi Hurayra. Yonent mi ngi wax ci beneen hadis naan man lam yada qawla zuur wal amala bi fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamahu wa sharaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dangaa woor te bay woo waxi kàcc, woor ba noppi di kàcc, woor ba noppi di nar, woor ba noppi di wax lu bon, woor ba noppi di def lu bon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàyyi gi nga bàyyi lekk ak naan Yàlla amu ci soxla, wala yaasu billah. Kon moo tax ba tey wax na ne wa kam min saa'imin laysa min siyaamiha ila al juu wal atash, bari na ku woor ba ngoon wala woor ba weeru koor jeex ca kooram googu amu ci lu dul xiif ak mar, wal iyaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Ci la waxe it ne wa kam min saharin laysa min sahriha, waaw, wa kam min qiyaamin, wa kam min qiyaamin fi laylatin laysa min qiyaamiha ila saharu. Bëri na ko fanaanee taxaw di naafila ba set te amu ci lu dul taxawaay ba rek, métitu taxawaay ba rek la ci am. Mu mel ni dañ na ko lu tax loolu, mu ne da koo def rek ngir bu xëyee bëgg a nettali nit ñi ne leen biig damaa fanaanee naafila ba set. Bëri na koo xam ne lépp lu mu fanaane rek bu xëyee wax ko nit ñi, kooka loolee mu def amu ci lu dul ak foog ñàkk nelaw yu metti képp la ca am, waaye dara du ko ca fekk. Noonu it ki nga xam ne dafa woor te bayit wax ju bon, bayiwut wax ju ñaaw, bayiwut xaste, bayiwut jëwaate, bayiwut rambaaj, bayiwut def lu bon, bayiwut dem fu bon, bayiwut laal lu bon, kookee kooram gi amu ci lu dul xiif ak mar, wal iyaasu billah, Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Yàlla wax ne ci alquran ne baada auzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi xayri hisaabin wa siyaamu sabrun ala alamil juu'i wal atashi wa sabrun ala taati llahi bi luzumi zalik wa sabrun ala masiyati llah wa tajtamiu fihi anwaau sabri assalasatu. Bokk yi ñu bokk Yàlla, Yàlla nee na innama yuwaffa saabiruuna ajruhum bi xayri hisaabin, man Yàlla day dina matal way muñkat yi seen ab yool Ci loo xam ne kenn du ko compter, kenn mënu ko compter. Muñ kat su ko yàllay fay day sotti rek, day jóor rek. Mu wax la nag ne la mboolem muñ yi daje na ci koor, ndax ki woor dana muñ metitu xiif, dana muñ metitu mar, dana muñ metitu jaamu Yàlla, waaye dana muñ metitu mooy Yàlla. Moo tax koor am doole. Ki woor ñeenti metit yépp mi ngi ko boole di ko muñ: metitu xiif, metitu mar, metitu jaamu Yàlla, metitu mooy Yàlla. Maanaam boo déggee ñu ne la mooy Yàlla metit la, ndax boo koy def day neex ci yow, waaye nag fa mu lay yóbbu musiba la, moo tax metit la. Jaamu Yàlla nag moom waxtu yu nga koy def day metti, waaye bis buñ lay fay day neex. Mooy Yàlla nag waxtu yu nga koy def day neex, waaye bis buñ lay fay day metti. Ñu ne nag mboolem muñ yii daje nañ ci koor. Moo tax kii woor Yàlla day matal ak payam, du doxale kenn digganteem ak moom mu koy fay, waaye Yàlla moo koy fayal boppam. Bokk yi ñu bokk Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa isa kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasqab, fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni imru'un saimun, inni imru'un saimun, inni imru'un saimun. Maanaam yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa woor te caaxaanoo, foxoo, mbóorantuwoo, mooyoo Yàlla, waxoo lu ban, defoo ko, bu fekkee ne daa am ku ñëw ci yow ŋàññi la, saaga la, xas la, ŋàññi la, wala mu bëgg a xeex ak yow, yow nga yow wax ko ne ko man daal dama woor, man daal dama woor, man daal dama woor. Soo ko defee day Yàlla moom mooy nekk sa défense, Yàlla mooy dox sa digg ak kooku, Yàlla moo lay fayul ci kooku. Kon bokk yi ñu bokk Yàlla, loolu moom la wolof yi di wax naan ku am kuddu du lakk de, ku am kuddu du lakk, rawatina kuddu gu tol ni suñ borom tabaraka wa taala, nga rawatina ku tol ni Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Waxi ni wolof la, ku am kuddu du lakk, waaye ku am Yàlla it doo lakk, ndax sawara duutu la ñeme. Yàlla ñu Yàlla may Yàlla. Bokk ñu bokk Yàlla, ba tey yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ngëneeli koor ak baax baaxi koor ak yiw wi nga xam ne koor ëmb na ko, nga xam ne kenn mënu ko lim, kenn mënu ko takk. Yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis boo xam ne imaamu Ahmad moo ko solo, kama ruwiya al imaamu Ahmad min hadisi Jabir radiallahu anhu. Imaamu Ahmad moo ko solo, jële ko ci hadisu Jabir, yal na Yàlla gërëm leen. Ana nabiya, naka yontu sallallahu alayhi wa sallam qaal, wax na ne innama siyaamu junnatun yastajinnu biha al abdu min annaari. Yonent bi nee na innama siyaamu, na nga xam ne naka koor daal, junnatun tata la, junnatun ab pakk la, junnatun ab défense la, yasta jinnu boo xamante ne bii dana ko défensoo, boo xamante ne bii pakk, boo xamante ne bii tata joo xamante ne bii dana ko défensoo bi a ci moom al abdu jaam bi mina naari ci sawara. Gis nga su fekkee ne jàng nga histoire yooyu, défense yooyu nga xam ne ñi xeex dañ koy yore, moom la ñuy wax al junna, moom la ñuy wax al junna, maanaam la ñuy wax tata, maanaam boo xamante ne bii maanaam nit ki da koy défensoo. Waaw, moo tax yonte mu ne innama siyaamu junnatun, mu ne siyaam daal tata la, siyaam woor daal ab défense la, yasta jinnu dana ko défensoo bi a ci moom al abdu jaam bi mina naari ci sawara. Kon koor défense la ci sawara. Képp koo xam ne da ngay woor rek, ëllëg yawmal qiyaam koor mooy ñëw taxaw nekk sa tata, nekk sa défense, nekk sa barrage sa digganteeg sawara. Lii jar na woor ba dee de. Bokk yi bokk Yàlla, képp ko xam sawara ak i mbiram ak la ca aju, lii jar na woor ba dee, jar na sax dëkkee koor. Yàlla nañu Yàlla musal ci sawara, Yàlla nañu Yàlla musal ci sawara. Allahumma ajirna mina naar, allahumma ajirna mina naar, allahumma ajirna mina naar. Yàlla nañu Yàlla musal ci sawara. Bokk yi ñu bokk Yàlla, jële nañ ci ba tey ci ngëneeli koor, jële nañ ci min hadisi Sahlin bun Saidin radiallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal, yonent bi nee na: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaanu laa yadxulu minhu as-saa'imuuna yawma alqiyaama. Jële nañ ci Sahlin bun Saïd, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: inna fil jannati, naka nekk na ci àjjana, baaban, ab bunt boo xam ne, yuqaalu, def na ko wax, lahu, ñeel bunt boobee, rayaanu, rayaan. Yadxulu, dana fa tabbi, dana fa dugg, minhu, ci moom, assaa'imoona, way woorkat yi, yawmal qiyaamati, keroog bis penc. Keroog bis penc, bunt bii képp koo xam ne daa woo woor doo fa jaare, woorkat yi rek ñoo fay jaare. Laa yadxulu, du fa tabbi, minhu, ci moom, ahadun, kenn, xayruhum, ku dul ñoom. Yuqaalu, def na wax: ayna saayimoona, ayna saayimoona, ayna saayimoona, ana woorkat yi, ana woorkat yi, ana woorkat yi? Fa yaqumoona, ñoom ñëpp ñu daal di jóg taxaw, daan ne ñoo ngi nii de. Su ko defee ñoom ñëpp ñu jóg taxaw. Laa yadxulu minhu ahadun xayruhum, kenn du fa dugg ku dul ñoom. Fa isa daqaloo, buñ tabbee, uxliqa, ubeef buntu ba. Fa isa daqaloo, buñ duggee ba ñëpp ñi doon woor dugg ba jeex rek, uxliqa, ñu tëjeef buntu ba. Falam yadxul, du fa tabbi, minhu, ci buntu boobu, ahadun, keneen ku dul woorkat yi. Ñiy woor rek ñoo fay tabbi. Su boobaa, man daxala shariba, képp koo xam ne dugg nga, da ngay daal di naan ca dex googu. Wa man shariba, képp koo xam ne naan nga, lam yazma abada, duutoo mar ba mukk. Dex googu abyadu min al laban wa ahla min al asal. Wallahi, abyadu min al laban wa ahla min al asal, wallahi, wa abradu min al salj. Dex googu moo gën a weex soow, moo gën a neex lem, moo gën a sedd galaas. Képp koo xam ne naan nga ca, duutoo mar ba mukk, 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 mukk. Yàlla nañu ci Yàlla nandal, nandal leen ci, nandal ci boole mi jullit, bokk ñi bokk Yàlla. Kon koora ngoogu ak i ngëneelam, koora ngoogu ak i yiiwam, koora ngoogu ak i mayam. Képp koo xam ne woor nga ko, la mu laaj lépp nga def ko, mboolem lii ci Yàlla diglee kab yonenteem du la umpu, danga ci teg sa bët, danga ko am. Kon bokk ñu bokk Yàlla, maa ngi ñaax sama bopp di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu ci topp Yàlla ak ragal Yàlla te taxaw weeru koor wi ba mu jeex. Xam nga ne lii yonent bi wax, Yàlla dige ko ci weeru koor, yonent bi dige ko, képp ku dox sa digganteeg moom rey na la, képp ku la ko xañ rey na la, lépp lu tax doo ko def rey na la, lépp lu tax doo ko def, kooku xañ na la yiwu rëy rëy rëy. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Bokk ñi bokk Yàlla. Kon koora ngoog mi ngi nii de, daanaka jeex na de. Nañ gën a góorgóorlu, rawatina 10 fan yu mujj yi. Bu yonent bi masaa, 10 fan yu mujj bi masaa ñëw, yonent bi daana def loolu ñuy wax al i'tikaaf.
Loolu nag sunna la boo xam ne kenn daanaka kenn defutu ko. I'tikaaf ab sunna la boo xam ne daanaka kenn defutu ko. 10 fan yu mujj yi ci weeru koor lañ koy def. Bu ñëwee nga xam ne ca jàkk ja ngay nekk rek di jaamu Yàlla, di jàngal Quran, di julli ba 10 fan yi jeex, nga génn foofu ca jàkk ja. Bu weeru feeñee nga dem julli ji. Soo julli jee ba ñëw nag doo ko dem sa kër. Waaye sunna boobu daanaka rey nañ ko ci suñu réew mi. Xam naa ne bu dee amit ñu néew a néew a néew ñoo koy def. Kon bokk ñu bokk Yàlla, weeru koor a ngoog, lépp lu ci yiw, lépp lu ci xéewal, lépp lu ci barke, lépp lu ci wërsëg, lépp lu ci Yàlla digle, lépp lu ci yonent bi digle, Yàlla na ko Yàlla sëmbata suñ kaw, sëmbata ko ci mboolem jullit ñi. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahu li wa lakum wa sairul muminin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi yem ak yéen fii ba ëllëg. Su ëllëgee nag ma ñëw dugg ak yéen ci Laylatul qadar ak ni ci alquran wàcce ak li aju ci alquran ki ngëneelam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.